أخرجه الذين كفروا إذا
Daaw jéeg kenn na daaw jéeg la. Man ko man daaw lañ ko tàmbali. Sëñ Njuga, mujj koor yi ñu jëm képp buñ ko organisé woon fi nekk ni ñun Sénégalais yi ci nekk ay jullit te bépp yi ñëwagul bokkaguñ ci 12 milliards la ñu dajale. Buñ ma dee 15 millions. Loolu moo jaaxal ñëpp. Mbokk yi, mbaa dina ma tey. Mbokk yi, nan góorgóorlu mu ma tey. 800 laa seen fee, 200 mu dese. Bu dee 800 laa seen fee, 200 mu dese. Xam naa man nag bu ngeen ma dajalee 200 millions fii ma taxaw jàkkaarloo, mais suñu takku woon ne El Hadj ne As Ndaw milliard ñaata la, mu ne nangam la, ñi ci salle bi ñaata la, ñu ne nangam la, ñu sasoo ko, ñi jaay gerte caaf, ñi jaay gerte mbaxal, ñi def nangam, ñëw def ko ci mu mat. Mbokk yi, na daara wane ci boppam waaye na daara wane ci boppam. Daanaka noonu Yàlla baa jotul discours yi. Nguur lekk ka naan folli ko day bett. Nguur lekk ka naan folli ko day bett. Waaw. Nun nuy waaraate nag tey noo war a waaru. Waaru leen yéen ñëpp, dajale ma 2 millions, ma jox As di ñibbi. Dama am conférence ca salle bee. Dajale leen ma 2 millions, ma jox ko As di ñibbi, dama am conférence ca salle bee. Dimanche jii ñëwit maay ñëw fii maag sama daara, incha Allah. Dongo ya tari. Loolu kan? Mbay. Waaw. Muy yéen, waaye jii de mu am ñetti mu daal man. Mbokk ma daa seen oto buy ñëw, mu arrêté ko, ndekete Alaaji Jiili Mbay la. Na ko yóbbaale, mu ne ko foo jëm, mu ne ko jam ñaajo. Na xaaj bu weex moo dul def. Am lu weex dara du ci nekk. Lii mooy def xaalis. Alaaji Jiili Mbay dafa ko enveloppe. Muy wàcc wàññi ko mu bari lool. Chauffeur bi ko jox mu jàpp ci mbubb ma, ne ko kii kum doon? Mu ne ko Jiili Mbay, mu ne ko sallallahu alayhi wa sallam. Waaye Alaaji Jiili Mbay ñëw di ñëw leen yéen def ni moom. 2 millions laa bëgg a daje jox ko As Ndaw te dem sama conférence bee. Ku ñëw bu déwénee Yàlla nga ñëw, ku ñëw ñaanaluma la.
Wuyu leen, wuyu leen, wuyu leen, Oustaz Alioune Sall moo leen di woo, wuyu leen.
Ak si fii dana jox, waaye ku ñëw sànnil fee.
Oustaz Alioune, na leen ñëpp wuyu si.
Jërëjëf. Wuyu leen.
Mansour Ndaw ñëw na léegi ànd ak délégation, ñoom ñëpp la ñu ñëw fii.
Jërëjëf, jërëjëf.
Fekk si leen fii.
Wuyu si leen, wuyu si leen. Ñëw leen wuyu Oustaz Alioune Sall.
Ñi nekk fii tamit na ñëpp ñëw fekk si Oustaz Alioune ci lii mu wax.
Jërëjëf Sall.
Ku defal Yàlla, Yàlla la ñu defal, nañu jug.
Sànni fii.
Nañu jug toogaay toogaay bi, kenn ku ne la yor Yàlla la ko jox te Yàlla la ñuy laajal. Ñëw leen ñu fekk si Yàlla fii, ci kër Yàlla fii. Ci lii nga xamante ni waaru Yàlla la, du waaru kenn. Suñu baay bii daf ko woote rek, waaye ñëpp la ci woo pour ñu ñëw jàppale Alxuraan.
Jërëjëf sëñ
Alxuraan nag ku ko defal, Yàlla nga defal.
Jërëjëf, Yàlla.
Ñëw leen gaaw ñu defal Yàlla. Ñëw leen.
Jërëjëf sëñ Père, jërëjëf. Oustaz Alioune, acca. Mbokk yaa ngi lay wuyu si daa mel ni.
Donc sor la bokk. Jigéen ñi teg leen ko foofu.
Woyul, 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 woyul ci sa wet.
Borom kookee ko léegi mu neex de.
Waaw. MNT. MNT. Juga.
Oustaz.
MNT ñëw nañ.
Ah.
Ubbil ma ko, MNT lañ wax.
MNT.
Waaw, ubbil ma ko. Ku ñëw ñëw ni Yàlla nga ñëw, ku ñëw moo ñaanal ma la. Jigéen ñi, teg leen feer ci seen kanam. Ndax ma xool yéen góor ñi ko ci man. Barke Yàlla na am barke. Waaw, 600.
Ayca, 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 ayca.
800, 900. Amagum naa kon 1 million, mu des benn.
Mbokk yi, maa ngi ñaan.
Benn laa dese de.
Maa ngi ñaan képp ku jóg taxaw, déglu leen bu baax li may wax, dama ni maa ngi ñaan képp ku jóg taxaw yëkkati donte billet bi nga ñu yéene doxal sa bopp ñëw sànni ko fii, Yàlla nay sax fajum aajo ca tàmbalee ko nag ci bépp feebar bu la dal te mënoo ko wax.
Jërëjëf oustaz.
Bépp feebar bu la dal boo sànni yéene ko ci, Yàlla na ko Yàlla rotal.
Ayca. Noo ngi sant Yàlla suñu borom. Di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di ñaan Sëñ Cheikh Lo, Yàlla na ko Yàlla fayal.
Amiin.
Di ñaanal Alaaji As Ndaw, Yàlla na Yàlla suñu borom mattu ko te daje ndimbalal Yàlla ak ngërëmam. Di ndokkeel Sëriñ Fallu mu fi teewal Sëñ Maxtaar.
Sëriñ Xaadim Samb.
Dafa am ñaari kilifa yu fi yónnee: Amadou Ba, ancien premier ministre, Oustaz Aliou Sall, tey mais nekk député ca assemblée, joxe na 2 millions. Lamine Camara joxe na 1 million, joxe ko bàyyi. Fallou Lo mi nga xam ne moom la ñu wax gaynde Kokki joxe na 2 millions. Ba ca kanam.
Oy, jërëjëf Baye Xaadim, jërëjëf Baye Xaadim Samb.
Mbokk yi, bala maa joxe micro bi, am naa 1 million nii, dese naa benn. Njuga.
Oustaz.
Dese naa benn kon.
Oustaz, am na lu ñu lay jëlal fee de, te ñuy jël pare.
Mais léegi bëriwul ay billets yu muuf.
Bariwul billet yu moof. Kon waa finance, kay leen ñu dajale ko oustaz ndànk ndànk te acca rek, acca rek. Walaay képp ku gëm nii ñi koy waxee, defe ko noonu rek. Kilifa yi maa ngi leen di gis, ñu ngi jóg di doxal seen bopp, di ñëw di ko ci sànni. Kenn ku ne, yàlla yàlla gunge la ba lépp lu am ci aajo sa jóg bi, yàlla na ko Yàlla fajaal, incha Allah. Ayca, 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 ayca rek. Uy, xopp na. Ay waay, jullit ñi bëgg lu baax waay. Xool leen sama yaay yi, ndeysaan. Naam, am nañu wàll, waaye déedéet, oustaz, dañuy yegg si ba sa kanam sànni ko ngir barke bii jëm ci jëm bii toppaale leen ñoom itam, macha Allah. Ah kay, sotti leen ñu ñëw rek. Waa finance ñu bàyyi xel, waa finance taxaw leen ñu bàyyi xel. Waa, bàyyi leen xel ndax seen liggéey la. Bàyyi leen xel ndax seen liggéey la. Ñu xajal nit ñi joxe si, nañ leen xajal yoon wi. Mbokk yi, bu kenn taxaw bëgg a joxe ñu bàyyi la yoon yi, nañ leen xajal ñu ñëw. Oustaz Alioune Sall dafa yàkkamti, yàkkamti na 2 million mat, te xam naa ni wóor na ma ni jàmbaari alxuraan dañ ko matal, te kat des na beneen laaj ca kanam, waaye teewul oustaz, mbokk yaa ngi lay wis. Oustaz mbokk, oustaz, xoolal ndongo lu ndaw li, ndeysaan. Kii nga xam ne sax boo demee amul 15 at, waaye ñëw na sànni boppam. Wallaay ndeysaan, yàlla nga barkeel doom.
Wa izaa huyyitum.
Doomu sëñ As Ndaw la. Ah kay, mu tabale mel nii, nee na doomu sëñ As Ndaw la. Jërëjëf.
Wa izaa huyyitum bi tahiyyatin fa hayyu wa daa naasa million yaati.
Oy, waaw, boobu tafsir de moom borom xam-xam yi dégg nañu ko. Am na oustaz bu ñu nii la. Oustaz bi boo ko waxaatee ñu dégg. Oustaz boo ko waxaatee ñu dégg.
Wa izaa huyyitum bi tahiyyatin fa hayyu wa daa naasa million yaati.
Képp xoolal ko, kaay leen, kaay leen beru ñu xoolal ko ko, ñëw leen finance, ñëw leen fii xoolal ko ko. Oustaz bi dafa bëgg a xam ndax 2 million mat na. Bu dee ëpp na 2 million, mu mottali ko trois bala moo dem.
Ko gaaw, Oustaz, wéyal sa kàddu, ñu xoolal la li nga xam ne moom mooy secret bi, incha Allah.
Waaw, kàddu gi mooy rek. Ok, jëlal leen. Kàddu gi mooy rek, daara moo soxla ab milliard. Daara moo ko soxla. Song ko daaw jéeg, daaw ak ren mu të ticc. Tey nan ko song ba dóor ko ci suuf tey. Njógal limaan bi fi nit ñi ñàkk sens rek mooy 52 milliards yi may ñaan suñu borom.
52 milliards.
Yi ma koy ñaan. Su fekkoon joxoon na ma ko, dama naan aas benn baa ngi nii, des na 51.
Yàlla na nga am 52 milliards. Yàlla na ko am. Su boobaa da nga joxe deux wala cinq.
Moom kay damay wax, bu fekkee as benn rek la soxla, ma jox ko benn, bu soxlaa ñaar ma jox ko ñaar. Daara bi soxla ma doom ko jox. 52 milliards. Yàlla na ma ko Yàlla may ngeen xool.
Amiin, incha Allah.
Mbokk yi, kon wàññi leen.
Acca, acca, finance.
Maa ngi jox as ndaw bii, bu ngeen noppee jox ma, ma jox ko. Yàlla nañ bokk fekk déwén. Koor gi ñëw na fekk nu fi, buy dem Yàlla nañ fi bàyyi. Suñu jàmbaar jële ci ko, sëñ Maxtaar, sëñ Maxtaar, al Muxtaar. Yàlla na Yàlla gën koo yokk wér-gu-yaram. Bi muy soññee keroog def ne, nun daal daal leen jàmm. Bu jagee suñu lépp jag. Moom daal bu doxee suñu lépp dox. Mafhum ba nag waxu ko. Dañ Mansour, mafhum ba waxu ko, moom ko bi la. Mooy bu daara ji doxee suñu lépp dox. Waaye waxut bu doxut nag. Bu looluy mafhum bi. Kon def ne bu daara ji doxee suñu lépp dox. Waaye waxut bu doxut nag, daf foofa rek la ko yemale. Suñu borom nag moom def na la in shakartum, wala in shakartum la azida, wala la in shakartum la azidannakum, daan ne wala in kafartum. Moom it ne inna adabi la shadid. Bu ngeen ma santee ma dolli. Bu ngeen goree dee ba sant leen ma, ma téye li ma yor. Kon nag daara noonu moo soxla woon tey. Daaray Kokki. Bu dimanche, incha Allah, le 23 muy bii ñëw nii, daara Alioune Sall mooy ñëw. Gone yañ ko dénk la 19 gone mokkal alxuraan. Ñu bëgg leen indiwaat fii. Ndax ñun kat, bu subaa sax yaakaar naa ni daaraay del si. Bu subaa daaraay del si. Yaatal mbindum alxuraan, Serigne Seck Massé 3S. Moo tax grand théâtre léegi petit théâtre la pour nous. Grand théâtre léegi petit théâtre la pour nous. Ngeen baal ma ci guddal bi. Jox leen ma léegi soxna si indi. Dégg naa fi Adja Bintu Jaw, maa ngi koy nuyu. Yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu di leen ñaanal barke. Bu déwénee Yàlla na ñëwaat. Waaye def naa ñëw du fekk ñu dajale di dajale 1 milliard, dana fekk ma tey incha Allah. Man nag bu ñu ma wooxee rek, bu ngeen séenee ma jóg rek, dañ ne ma conférence war naa tàmbali, ndax ci saal yi xaw ma ban laa ciy defee, waaye danaa ne fa yoon dem del si. Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, te def ci suñuy poos dara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi gannaaw ba ñu santee sëñ borom, julli sëlmal ci yonentam bu tedd bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi nuyu ñëpp ci turu sëñ Maxtaar ak waa daara ji yëpp nag. Di am kontaante ak mbégte lool it nag ci jotaay bi, ndax jotaay bi day jotaayu alquran, te kenn ku nekk xam na ne weer wi ñu nekk muy weeru koor mooy weeru xam mooy weeru alquran. Kon li ci nekk ci aw yiw ci weer wi lépp, te téere suñ boroom bu tedd boobu tamit, li ci nekk moom it ci aw yëpp, yal na nu ko Yàlla boole ñun ñëpp nag. Di nuyu délégation yi fi teew yëpp, Di jiital ci nuyoo boobu nag waa kër maam, njabootu maam Cheikh Mbaye gi fi teew, ndax kóllëre gi nga xam ne gii sëñ Massakhir am na ko ak maam Cheikh Mbaye, te muy kóllëre gu yàgg gu dëgër, te lépp lislaam lal ko, tam rafet lool, te njaboot gi rafetal ko lool, rawatina nag xalifaam bu baax bi sëñ Cheikh Mbaye, nga xam ne ni lépp lu daara ji sumb rek ànd na ca ak waa daara ji, dugal ci loxam ak ñaanam ak léppam. Kon ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, di leen siyaare, di wax ne suñ diggante ak ñoom diggante la boo xam ne bii li ko lal lépp diina la, li ko lal lépp ak kóllëre la boo xam ne bii kóllëre féetoo ko kaw, te ñoom ña ngi koy sàmm di ko doxal. Boobu tamit ma di leen seedeel ne mbooloo mi yëpp di leen ko seedeel, ñoom ñi fi teewit ne njabootu Baay Jiili te suñu jigéen soxna Daba Mbay jiite ko ak ay rakkam Maam Cheikh ak rakkam Moussa ak njaboot ga yépp, seen taxawaay ca daara ja ak la ñuy jëf jógu ca benn yoon. Du benn waxtu ma seedeel ko mbooloo mi yépp nag, ñu xam ne ngeen xam loolu. Ba ci li ci mujj, tool bi nga xam ne ni moom la Alaaji Jiili amoon ci yoonu Kokki bi, soo génnee Louga rek, te muy ab titre foncier, bañ koy dagg dañ ne nañ ci génnee wàllu daaray Kokki de, muy cër bu rëy. Maam Cheikh yëmul ci loolu, moom ak magam soxna Daba ne suñ demee ba këyit di génn bañ jox leen ko, luñ cay def rek nañ ñu ko wax ñu jàpp ci. Kon loolu danañ leen ko seedeel mbooloo bi yépp nag, ñu di leen ñaanal Yàlla la seen bàyyi manoon seen asaka yi jëf rek, Yàlla na dem ba ëpp ko. Yomb na Yàlla te Yàllaa ko joxe woon te moo koy joxe ba tey, Yàlla na leen ko jox. Di nuyu tamit kilifa diine yi fi teew yépp. Suñ mbokk waa Tuubaa yi nuyoo nañ léegi ak kilifa yi fi teew yépp. Di nuyu sëriñ daara yi tamit, ndax ñoom ñooy suñuy mbokk. Suñ tuddee ku mel ne Mohamed Niang, daara Ahmad Sakhir Lo buun tam jiitu ko, nu tudd tamit suñu jigéen bu baax bi, Adja, soxna Adja Binta Thiaw, tudd nañ seen daara yépp. Di rafetlu teewaayu mbokk yépp nag, di waxal mbokk yi na leen ne tamit Kokki day sëñ ma Saxiir moom la maam Cheikh ma yebaloon 1939, na ko demal Kokki, ku ñëw nga jàngal ko ngir Yàlla. Demal Kokki, ku ñëw nga jàngal ko ngir Yàlla. Mu dem fa nag, nekk ca loolu nga xam ne nii moo ko fa tax a jóg, moo ko tax a jóg. Suñ mbokk yu baax, mbokk yu baax di njabootu Maam Muxtaar Numbe dalal ko. Ñu ngi nuyu sëñ Xabaan mi nga xam ne Yàlla def na tey moo nekk ci bopp njaboot gi, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak njaboot bi nekk ci gannaawam yépp. Ñoom ñooñu, suñ mbokk yooyu ñoo nu dalal, waa Njóobeen yooyu ñoo dalal sëñ ma Saxiir. Yemuñ ci dalal ko, waaye ñoo ko jox sax suuf, tool ak yoo xam ne moom lay bay. Ñu séq ak ñoom tamit ngoro, ñu may nu ay soxna, ay laaw, ay soxna. Ba tey seen taxawaay boobu tey la gën a rafet. Kon ña ngi ñaan sëñ Xabaan mi jiite tey njaboot boobu, yal na Yàlla guddal aw fanam, te yal na Yàlla guddal aw fanam te dolli ko wér te dolli ko kàttan. Ak di nuyu tamit waa Kokki gépp nag, ndax 1939 ak léegi du benn fan, du ñaari fan. Te njaboot bu ndaw ku ko yor, kenn ku nekk xam na ne léeg-léeg ay tooñ am di ci am, waaye nag waa Kokki nag ñoo ko dékku, yaatal nu, dalal nu, dimbale ñu, taxaw la ñu ci njaboot gi, te kenn mësu cee xàddi ci lenn. Kon waa Kokki yooyu dañ leen di ñaan la Yàlla faye woon, la Yàlla yonent bi waxoon ko waa Madina, ëllëg la ñuy am moo wala waa Ansaar yi, yal na leen Yàlla yéegal ca maqaama boobu.
Di wax na tamit daara ja, daara joo xam ne ci daara jullit ñëpp, ñëpp ko bokk. Amul xejj ak seen, du ci tariixa, du ci askan, du ci waaso, du ci dara. Ñëpp ñoo bokk yam. Sëñ Mat Saxiir, yal na la ko Yàlla fayal. Daa wax ne su fekkoon ne amoon naa kattan bu ko mate, soo ma andilee sa doom, yow baay bi dama lay fay, damay fay yaay ji, jàngal xale bi ba mu xam diineem, dañ ci réer, amal boppam njariñ, amal diineem njariñ, amal ay bokkam njariñ, amal réewam njariñ, mu dem ma dem, Yàlla bu ñu seen deet ba keroog yawmal xiyaam. Léegi am na film bi dox léegi, dundam gépp ci loolu la ko def. Dundam gépp ci loolu la ko def. Gépp. Te mënoon naa am lu nekk nag. Waaye kenn mës a gis ñu ne lii sëñ Massaxir ko moom. Bañ na ko ba li mu daan wax, ñun ñi ko gën a jege ci deret ak ci soxnaam yépp, Ahmad Saxiir moomul dara, amul alal, moomul dara. Lépp lu nekk ci daara ji Ahmad Saxiir moomu ko. Donga bi fi ñëw di jàng ak jigéen ji nangoo toog di fi sëy, toog nangoo toog di dimbali daara ji, yaa ko moom. Waaye kenn amu fi dara, kenn amu fi lu muy doon. Te loolu doy na ci tegtal. Bis bi mu génnee àddina, bañ demee ba seet li nekkoon ci poosam, yaakaar naa ne matul 35 ca ci weccat la. Biñ demee ba feebar bi daaneel, muy dimanche, feebar bi daaneel muy dimanche si guddi, ñu bëgg ko yóbbu hôpital, fekk daa tëdd ci buntu néegam, fi la ko feebar bi daaneel. Ñu ñëw ne oto léegi nañ wut luñ ko xanaa luñ nit kuy dem nag mag fokk dana am lu mu sàngoo. Ñu dugg ci néegam, amul. Muy lu dara. Booba man sama mbàjj leen jël sàngi ko, te mbàjj ma moo ma ko jox. Ay soxnaam, mbu mi mu soloon, bi mu demee ba yépp jàll, dëj yi yépp jàll, maanaam mbubbam mi mu soloon même moom la dese, moom lañ xotti, kenn ku nekk jox la morso. Kon mu nekk ci loolu nag ba 39, ba 30 mars 88 bu génn àddina, bàyyi noo yan bu diis boobu ak liggéey boobu le, muy responsabilité bu rëy boo xam ne bii nun moo ko yan woon, waaye léegi jullit ñépp a ko ree, jullit ñépp a ko ree. Sëñ Maxtaar nekk ca bopp ba yonu ko taxaw ci. Ñun ñëpp ñu am responsabilité nag ëllëg suñuy taseeg moom ca kanamu suñ borom, lam nu bàyyeeloon, ñu ne lii laa leen bàyyeeloon, te ba ma leen koy bàyyi, dama leen ko bàyyee mu set wecc, mu jóge ci loxo yi set, ma jox leen ko muy lu set wecc. Est-ce que nag suñ tasee ni ñu war a góorgóorloo taxawee ko ba suñ demee suñ kanamu suñ borom, suñ la yor ak moom duñu yey? Loolu responsabilité la. Loolu responsabilité la, te responsabilité gën koo rëy. Waaye nag ndokk bi mu bàyyee ki fi bàyyi mu jiite ko, muy sëñ Maxtaar, mu jël tànkam teg ko fa ka waajuram tegoon, teggu ko benn yoon. Amul lu muy bëgg, amul lu muy wut, amul bëccëg na, amul naaj na, amul guddi na, amul lenn. Nun ñi ñëpp nekk ci gannaawam, moo nuy mujj tëgg, moo nuy jëkk jóg. Kon nag te kenn ku nekk xam na ne mag mag rek lay doon. Nun nag kon war nañoo taxaw, war nañoo futteeku, war nañoo jóg, war nañoo taxaw taxawaay bu leer nañ, jëf-jëf ju mat sëkk Liggéey boobule, ndono loolu ba ëllëg ak si biir, nuy suñ ko jox suñuy doom, mu mel ni nga xam ne nii biñ ko jëlee sëñ Masaxiir ni mu selle woon, rafete woon, baaxe noonu noona, suñ ko mënutal mu gën a raw loola it, ñu fexe ba sellaay googu ak rafetaay googu dara du ci jóg. Loolu nag kenn ku nekk su amee ci la suñ mbokk mu baax mi As Ndaw jóg sos lii mu sos, taxawal lii mu taxawal. Tey naa la xam, daa leen xamal leen, ma nga ne yorul dara. Ñu war dañ naan As As, te danaa ci wax tey benn firnde boo xam ne bii daa ñëw ne damay tabax benn résidence boo xam ne bii këru gan, tudd ko résidence Cheikh Ahmadou Sakhir Lo. Dana gudd de. Da mu tabax ko ba mu àggal. Te moom ma nga ne yaakaar naa su ma juumul la ma déggoon wax boobu amul capital 200 millions, xamul 300 millions. Bi mu ko tabaxee ba mu àggal, ba mu mel ni mu war a mel, mu ànd ak xaritam, ay xaritam, Abdoulaye Dia, sëñ Moustapha Ndiaye, ñoom ñuy joxe caabi. Abdoulaye bi mu xoolee mbir mi ne ko: "Waaw, As, li ko tabax?" As ne ko: "Xanaa benn dof koo xam ne kii bopp bi feesul, koo xam ne kii xamul ci li muy def dara, moo ko doon tabax." Waaye nit ñaa ngi wax, Ablaye dégg ko. As, su ma jubee ngay gàggante ma de. Ne ko: "Aha, yow yaa ko tabax?" Ne ko: "Ah, maa ko tabax kay." Mu ne ko: "1 milliard bi mu amee nag?" Mu ne ko: "Lii koy fay." Te yaakaar naa su ma juumul As matul. Ana As moom may dégg? Waaw, waaw, yaakaar naa mat na. Kooku nag ak takku ak dogu mënu ko wees. Kon As, jaaraama, jërëjëf. Su demee taxawalaat lii tamit, te du boppam, du njabootam, du mbokkam, du kenn lu dul ngir daara ja, ngir kenn ku nekk waxuñu yor daara ja, waaye nag wàññil ko yan ba. Ndax daara ji moom la sëñ Masaxi daan wax, moom mbiram, man sama mbir ci Yàlla laa ko bàyyi, Yàlla laa wéeru, Yàlla laa yaakaar, royu ma ci kenn, xool ma ci kenn. Sëñ Masaxi daa daan wax: lu ma am jël, lu ma ñàkk muñ. Lu ma am jël, lu ma ñàkk muñ. Kon nag yan bu diis boobee, ndono loolee ñu bàyyi ko ñun ñëpp, sëñ Maxtaar yenu ko te xamul fan la jëm ak moom, di cekk-cekk ak moom. Kon As ñëw taxaw.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi, alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokk yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di siyaare ñëpp, di sant Yàlla mi nga xam ne moo ñu andi tey ba yëf yi agsi fii mu agsi. Léegi bi may ñëw, ñi ñu mën na ñu ngi ci 814 millions. Kon ñu doyloo rek la suñ sëriñ ba daan wax, Alaaji Ama Saxir Lo radiyallahu anhu, ne xam na ne moom Yàlla dina ko dimbale. Kon nag ku ko wuutu ci loo ko mën a wuutu rek, jàppal ne insha Allahu rabbi Yàlla dina la dimbale. Di sant réew mépp nag, di beral nag cant suñu magi daara yi nga xam ne ñooñu féetoo mag, ku ci mel ni docteur Moustapha Wayel, ku ci mel ni Sëriñ Fàllu mii ak ñeneen ñi mel ni moom, nga xam ne ñooñu daan tàgganti, di ñu yóbbu tool, di ñu dooñ, ñuy bay, ñu ñëw di ñu jàngal. Kon ñooñu mënuñ leen a fay, te mën na nga ni lépp luñ nekk ñooñu cay jiitu. Kon docteur Moustapha Wayel, ñi ngi jël nuyoo bi di ko teg sa loxo, nga joxal ñu ko mboolem ñi ñu féetoo mag. Di wax di Massamba Diop ne ko association bi tim ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm, di wax rek ñun ñépp yow la ñuy liggéeyal, parce que ku ne xam na li am Kokki ci ay xale. Démb rek kenn ci, yaakaar naa oustaz moo ko doon xay, mu ne su fekkoon ne daf ñu jël xale bu nekk 100 dërëm, weer wi dana mat 60 et quelques millions, année bi dina mat 800 millions. Loolu nag caaxaan yoru ko, loolu liggéey moo ko mën a yor. Liggéey bu ko defee, bu nit ñi ñëwee rek, luñ ci def dana àgg fay jëm.
Di santit, di gërëm ñi dëkkee réew mi yépp ak ñi ko jiite, parce que lii tamit suñ ko fi taxawalee ba mu agsi fii tey, alhamdulilahi rabbil alamin, réew mi kenn desu ci. Moo tax daal tey suñu xol dafa fees, parce que rek bañ koy commencé bëri na ñu yaakaaroon ne du àgg, mais man mosuma am sikki sàkk ne dana àgg, parce que la Alaaji Ba sax loola di laa waxoon rek, moom xam na ne moom Yàlla dina ko dimbale. Te kon nag képp ku ko wuutu ci loo ko mënta wuutu rek, foo ko fetoo rek, Yàlla dina la dimbale. Et di sant nag, di gërëm suñu benn rakk bu nga xam ne ñu ngi koy wax Sidi Diagne. Sëriñ bi mi ngi lay sant, ñun ñu ngi lay sant, ñun en tant que sa mag ñi ngi lay sant, en tant que sa conseil ñi ngi lay sant, en tant que kuñ bokkal réew mi. Waaye Sëriñ Fallou moo ma wax léegi dem ma yéeg ne ma Sidi Diagne na nga ko sant, gërëm ko, parce que dama wax toujours ne ndekem ña ca àll ba ñoo daanu ci teen bi, waxuma la ak ñi nekk ci teen bi di sant di naan. Sidi jàngewoo Kokki, waaye alhamdulilahi rabbil alamin, ñëw na fa gis taalibe ya fa ne, mu xam ne loola ñuy def la daloon mag ñi sëñ bi lim léegi rek, ñu mel ni ay Alaaji atu xuleeg ñoom seen ñëpp, gis ñëw fekk sëñ bi liggéey bi muy liggéey, ñu xam ne lii day laaj na ndimbal, laaj na jàppale, mu dugal ci loxoom. Noonu la Sidi def, jël daara ji, fuur bi ñu am, farine bi moo koy joxe, gasoil bi koy lakk it moo koy joxe. Ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla bul jeexalati milliard ci barke Alxuraan. Ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla na sa fan gudd, Yàlla na sa yaram wér. Di woo réew mi yépp, comme li ñu wax rek, gis nga lii du yëfu Kokki, du yëfu Sëriñ Maxtaar, du yëfu Sëriñ Fàllu, yëfu diina la, yëfu Yàlla la. Dama ne 4000 et quelques personnes fu ñu nekk di fa jàng, gox boo dem ci Sénégal am na ko fa jógee dem fa. Dama ne ñooñu soxlawuñ ndimbal, ñoom ñoo ñuy dimbale. Ñoom soxlawuñ ndimbal, ñoom ñoo ñuy dimbale. Kon nag ñun ñoo war a dimbale suñu bopp. Te ni ko sëñ Sow waxee léegi, ci ñooñu am na fa 200 et quelques personnes yoo xam ne jël nañu fa, jàng nañu fa ba mokkal, dem samp ay daara. Ñooñu toll ci 25 000 personnes. Dama ne kon Kokki liggéey buy liggéey ci réew mi, réew mi la koy liggéeyal. Kon réew mi ñoo war a dimbale seen bopp, mais du dañ war a dimbale Kokki. Kon nag ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Sëñ Fallou di yeesal suñu taalibe, di yeesal suñu dëggu ak suñu jàpp ci sëriñ Maxtaar ak ñun ñëpp. Ndax ba demee daal ne ko ñun ñu ngi koy sant, ñu ngi koy gërëm, ñu ngi koy ñaan Yàlla fan wu gudd ak wér-gu-yaram. Wax naa ko ne ko moo man Alaaji Amad Saxir mu jàpp gémmiñ gi, ma ne ko ku la moom ko sut ko, te xam naa ne Alaaji Amad Saxir Lo gërëm na ko loolu, ñun ñëpp seere nañ ko. Di beral nuyoo ku mel ni Alaaji Sëriñ Ñang, kenn ku ne gis na daaw 5 million la ñu jox, ren ni mu andi ko. Dama ne kuy defal sa bopp sax jaroo jaajëfal, waaye nag xam nañ ne yërëm nañ ñu ci liggéey bi nga xam ne ci la Kokki nekk. Kon daal ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm ndey daara ji, di gërëm sëriñi daara yi, di gërëm waa réew mi yëpp ak parents d'élèves mi ñëpp. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.